Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag arrestation de Ousmane Sonko nag, mu mel ne nag journaliste yu bare bare daal tey moom la ñu xëyee. Ni nga xam se nag moom la ñuy wax, ñu ngi ko jëlee sax ci RFM, ñu koy wax ak journaliste yu bare bare bare. Ba Les Quotidiens sax moom moo ko bindi, wax ne daal ki nga xamante ne si ne moo di arrestation de Ousmane Sonko daal bientôt, yàggatul dara. Ba tax na nag instant bi journaliste yu bare bare moom lañ xëyee, patriote yu bare bare nag dalatun ndax rek arrestation de Ousmane Sonko, ginnaaw nag bi nu ko condamné 2 ans de ferme yoo xam se naka war a tëdd ak 6 mois yu ànd ak sursis ci Mame Mbaye Niang ak ci Adji Sarr, 2 mois de 2 ans ferme. Ba tax na nag arrestation de Ousmane Sonko daal instant bi tey daal yéen a kaay yu ci bare bare daal moom lañ xëyee di ko càmmar, di wax na daal soreetul, bientôt rek, te lool moom jëyee ju mag a mag la indi Sénégal. Wéy leen di
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.